Waaw, jàngat bi du weesu lu dul sant Yàlla, julli ci yonante bi, di sant suñu ñaari waajur aussi, di xam ne lii dogal la boo xam ne nii dañ koy nangu comme ni ko sunu yaay ji fi jógee léegi waxee. Lii ñun ñoo ko xeex ba lii am, lii ñun ñoo ko xeex ba lii am, ñu fexe ba kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey jóge fi. Xeex boobu ñu tàmbali woon nag depuis 2021 wala la ko jiitu ba léegi day continuer, ndax ku ne xam na ne biñ jëlee réew mi ak léegi ci at lay topp, ci at at lay doog a mat. Kon lu bëree bëri lu ñu doon xeex ay yu bëree bëri faaw muy faral di am, loolu mënta ñàkk. Loolu faaw patriote yi nangu ko te gëm ko, gën a avancer, focus ci projet bi, gën a xeex pour que li nu bëgg ci justice Sénégal lépp ñu mën koo am. Parce que ku ne xam na ne réforme yi ñu war a def ci justice defaguñ ko ci. Bokk na ci dooley parquet ñu wàññi ko, parce que ku ne xam na ne doole ji dafa bëri, mooy waral muy jàpp nit mën koo yóbbu mandat dépôt te du def dara, wala nga ñëw tobbit nit injure publique, nga dem ba ci biir nga xam ne mu ko daan ci loolu nga def mërs. Loolu lépp dafa nekk yoo xamante si nii dañu war a continuer avancer di xeex loolu. Te tey jii boo xoolee avocat yi nga xam ne am nañu ko, muy maître Bamba Cissé ak pool avocat bi yëpp, démontré nañ loolu ci salle bi ba ñëpp ci salle bi kontaan bég, xam ne bi ñu demee ba ci biir xam ne ne dossier bi amul benn siis boo xamante si nii mën ngaa atte ba teg ci ay daan ñii. Lenn rek nga mën a def mooy procureur sukkandiku ci dooleem def ñooñu mandat dépôt ñu nekk ci kaso bi. Mais amul benn article boo xamante si nii jàpp naa ne la 4 mën nañ koo viser ba maintenir leen ci kaso bi, parce que avocat yi taxaw ni ni war a taxawee, plaider, indi ay argument yu leer yoo xamante si nii salle bi yëpp d'accord nañ ci. Léegi nag li des moom mooy état bi ñu àndandoo réforme yi ñu wax ci justice ñu jéem ko def, parce que suñ ko deful dañuy rol lor doomi aadama yi. Parce que jékki-jékki rek benn waay toog ci ab bureau bind aw kayitam daan ne mandat dépôt, ñu dugal nit ci kaso bi, nga dem toog say jeeg teg leen ay tànk, kooku toog ci kaso bi. Loolu dafee war a jeex, parce que loolu mooy kumba mu am nday ak kumba mu amul nday. Loolu moo fi war a jeex. Moo tax réforme bi dañ koo war a attaquer, defar justice bi ba mu gën a baax, parce que loolu mooy dëgg te loolu mooy yoon te loolu la ñuy xeex, loolu la ñuy gën continuer di combattre. Combat boobu nag ñu ngi koy def ci ginnaaw président Ousmane Sonko, parce que ku ne mi ngi ci suñu ginnaaw di ñu soutenir. Loolu moo waral mu dem seeti Kayre ak Azoura. Ba mu leen seetee, dalal leen, nemmeeku leen, dëfal leen, wax leen ay kàddu yu dëgg. Ndax Kayre ba ma ko seetee démb dama ne ko lan la la Sonko wax, mu ne ma fii yedd nañu ba nu ñàkk tooy xët. Ma ne ko lan la nu wax, mu ne daf ne ma yow ak yaayu Fatima ak Lamiñu Daaru gis naa ngeen di def ay vidéo yu am solo yoo xam ne day sensibiliser nit ñi, focus leen ci loolu, continuer leen ci loolu. Kon loolu le président Ousmane Sonko maanaam dañ ko gën a jàpp, dañu am gën a am fierté ci moom, surtout ci dossier bii nii, maanaam di xam ne kii mooy ki nga xamante si nii moom lañ doon wër ñun Sénégal. Suñ ci jàppee ñu continuer, xam ne Sénégal dañ ciy doog a jot, faaw ñu def ndànk pour defar ko. Buñ jàppee ci moom, ci ginnaawam def ndànk, li nu bëgg ci Sénégal dina am, li nu bëgg ci justice bi dina am, li nu bëgg ci koor yi ci réew mi yëpp dina am, muy jub jubal jubbanti. Jub jubal jubbanti nag kenn mënu koo def di tëb procureur war ngay tëb ay siis. Te réforme du yomb, parce que le président Bassirou Diomaye Faye moo ko wax, moo ne palaa jub jubbanti palaa bu wex xàtt la. Palaa bu wex xàtt boobu nag di citoyen yi rek ñoo ko war a lekk, siis yi dañ ko war a lekk. Bokk na ci réforme jàpp yi siis yi di leen tëj ci Rëbës 6 mois formation, ñu doog a génn doog a atte, parce que siis yi xamuñu Rëbës, procureur yi xamuñu Rëbës. Il faut ñu dem ci loolu defar ko ba ki nga xam ne daa bëgg a doon siis wala dafa bëgg a doon procureur, ñu mën koo yóbbu ci paquetage yi, mën ko cee dugal ba nga xam ne du mën a def mandat dépôt nit ñi wala muy tëj nit ñi ci lu leen neex. Di dalal patriote yëpp, di leen wax ne dal leen, tey leen gën a nekk ci ginnaaw procès bi, te parce que xam nañ ne dossier bi dossier politique la, ñu jaare ko ci politique manipuler ñenn ñi, jaare waale ci procureur, mu dem ba ci biir xam ne dañ koo manipuler, mu renverser charge yi def ko bonne mœurs. Te loolu noonu lu li avocat yi plaider doy nañu, xam nañ ne mënuñ leen cee tëj. Kon ñu ngi naan ñaan daal bu lakkaatee ñun ñëpp ñu ñëw fi daje fi, ñu bàyyi leen si jàmm, ñu ñibbi seen kër dem tabaski ji, parce que mérito wuñ di toog ci kaso bi. Ñi war a toog ci kaso bi mooy ñi nga xamante si nii ñooy sàcc alalu réew mi ba pare di jël alalu, parce que justice bi dafa mel ne justice yi ñu am xaalis la, moo tax ñu war koo defar ba rangooñi baadoola du siim cerey buur, maanaam rangooñi buur moo fi war a siim cerey baadoola, mais rangooñi parce que am na ku sàcc xar, xar may jar 50 000, te bu indee 50 000 ko bàyyi. Pourquoi nit ci sàcc milliard Indi milliards yi mu sàccoon, ñu bàyyi ko. Loolu du justice. Moo tax réforme, il faut président dem ci. Jërë ngeen jëf.